Kon ñoom yonent yi jiitu lii lañ daan digle, ndax moom la leen Yàlla santoon, wax leen ak seen xeet yi ñu sax si def lu baax, ñuy taxawal julli te na ma leen ko santee, waaye di génne azaka bu nisaab amee. Waaye ak loolu lépp Yàlla nee na nekkoon nañ nag di way jaamu ñeel ma man Yàlla, jaamu wuñ ay xëram, jaamu leneen lu dul man Yàlla. Kon Yàlla teg na wax jooju. Mu ngi wax su Luut ba tey, Yàlla ni waluutan, yonte Yàlla yu Luut, aataynaahu, jox nañ ko ñun Yàlla, xukman, xam-xamu nubuwa, wa ilman, ak xam-xamu sharia, wa najjaynaahu, ma musal ko, minal xaryati, si waa Sadom, waa dëkk ba. Ban dëkk? Allati, dëkk ba nga xam kaanat, nekkoon nañ, naxmal, di jëfee, alxabaisa, jëf ji ñaaw jooj nga xam mooy ak ngóor jigéen. Innahum, ñoom de, kaanu, nekk na, xawma suu indi ay nit ñoo xamante ni nit ñu bon lañ la, nit ñu ñaaw la nga xam moom nañu jëw faasiqin, waaye nit joo xam ne ñoo xamante ay kàccoor lañu. Yàlla ni yonte Yàlla Luut maa ko yónni, ñu jox ko ñun Yàlla, biñ ko yónnee xam-xamu nubuwa, mooy xam-xamu yonent bi muy jox képp ku mu yónni. Yàlla ne yamu ca, ma jox ko tamit xam-xamu sharia boo xam moom lay attee société bi bu dara yëngoo ak ni ñu war a doxalee seen wàllu diine, ni ñu ko war a attee. Yàlla ne ma jox ko. Yàlla ne yamu ca, ma musal ko nag ci gaa ya nga xamante ni ñoom ñoo nekk ca dëkk ba. Ñun ko ban dëkk? Mu ne Sadum. Waaye ñooñu ñu doon jëfee yow Yàlla? Mu ni ñooñu mooy ña nga xam ñoo doon jëfee ak ñaawteef ga di ngóor jigéen ñi. Yàlla ne gaa yooyu daal ay nit lañ yoo xam nit yu bon lañu, waaye ay kàccoor lañu. Aw nit lañ yoo xamante ni li tax Yàlla yónni yonte Yàlla Luut, kàccoor ga ñu nekkee woon mooy ngóor jigéen gañ doon dund. Ñoom daal yor nañu ay jigéen yu rafet, waaye jigéen ñu waxuñu ca dara. Ñoom la leen di dundal di leen bëggee daal, fekk seen moroomu góor ñu dikk di koto waaye ko ànd ak moom jaxasoog moom, loolu moo leen di dundal. Góor jigéen a ngi ni day yàq société, baaxul ci société. Rendi ko sax yomb na, rendi yomb na. Yàlla ne ma yónni leen ki nga xam moom mooy Lóot. Ñu commencé ci biir këram. Soxna Lóot di kompaloo ak ñi nga xam ñooy góor jigéen ñi dëkk bi. Nit ku baax ku ne am na nattu bu la Yàlla jox, benn mu doon sa soxna, wala mu doon ci sa doom yi, wala mu doon sa njaboot, ku mu mën a doon, waaye dina am koo xam mooy doon sa nattu. Waaye Lóot, Yàlla xolal soxnaam moo doon, moo xolal pourtant de moo daan teg piège yi di coordonné ak góor jigéen yi. Luut boo amee ki nga xamante ne moom mooy gan goo xam ne góor la, moom mooy def benn système, parce que système bi wax na leen ko, mooy bu ngeen déggee ma jël ko dugg di rëkk li nga xamante moom mooy gënn gi rek, yëg leen ne am na gan gu góor, ñëw leen. Wala bu ngeen gisee ma taxan matt mi teg ko taal ko saxaar si jóg, yëg leen ni kër gi am na gan gu góor. Nii la doon defee signe gaa yi. Gaa yi dañuy toog si péncam ba si ak seen saxaar si kër Luut, wala ñu génn dëgg gënn gi di rëkk, ñu ne gaa yi am nañ gan gu góor. Non, am nañ gato am na kër Luut. Dem fekk ku góor ki, kenn ku ne taxaw naan non, bii de pour man la gaayen, bii moom yu non, kii coof la, kii pour man la. Nii nañ ko doon waxee de, nii pour ngeen mën koo dégg yéen si terme ba terme yañ ko doon waxee seen langue, nii nañ ko doon waxee. Bu ko defee lu tëb, suturaal leen ma, suturaal leen ma sama gan gi, bàyyi leen li ngeen def, sama doom yaa ngi ni, ku ngeen si bëgg si soxna ma may leen soxna, te ngeen bàyyi li ngeen def. Ñun ko gënoo ñoo gis jigéen ñi. Hey Luut, ñun ko ñun gënoo ñoo, dañ ñoo gën a baaxi bët, gënoo ñoo gis jigéen ñi, waaye ñun góor moo ñu saf, góor la ñu saf, góor la ñuy sentir. Lii lañ ko doon wax. Mbon googu nag moom moo ñëw ba suñu Sénégal gii tey ñu koy dund. Sénégal gii tey nga xam occidentaux yi tey dem nañ ba insérer ko seen biir, bëgg ñoo gëmloo ñun ngóor jigéen googu ngir ñu insérer ko, te ñun pare wuñ pour def loolu. Te maanaam dafi musa am pare looy waajal la ngir préparer, boo pareegul boo paree def, mais dafay dul am. Donte signé nañ ko nag, donte signé nañ ko, waaye nañ ko fésal.
Kan moo am sañ-sañu taxaw fi fésal ko? Parce que góor jigéen baaxul ci société. Yàlla ba muy wax waxul ay diine islam. Xam nga fii da nga naan islam ou chrétianisme ou nga ne judaïsme. Yii ñoo fi ne yi nga xam moom nañ miin, yis des nag moom mooy loolu la Yàlla xam doy na. Mais yii mooy diine yiñ fi miin. Waaye Imam Moussa Ndiaye ñii tey Yàlla ba muy wax, Yàlla ba muy wax néewul bu ngeen bëggee seen islam jag, déedéet, déedéet. Yàlla tuddul diine parce que góor jigéen ni ko islam bañe noonu la ko chrétianisme bañe, noonu la ko judaïsme bañe. Léegi kooku kon Yàlla ba muy wax waxu la wàllu diine, dañ de bu ngeen bëggee seen société jag. Sëñ Abdou Gueye, il faut nit ñi mu leer seen bopp. Yàlla dañ seen te ñan ñoo dëkkee société bi? Jullit a ngi fi, chrétien mu ngi fi, juif mu ngi fi, ñii ñoo dëkkee société bi. Yàlla ne bu ngeen bëggee seen société jag, ngóor jigéen xeex leen ak moom ba mu jóge fi, na fi jóge, baaxul ci société. Yàlla nag du wàcc di xeexal kenn, da leen bàyyi ne leen jëf leen nag, acca dem leen ngeen doxaleen moom, dem leen. Parce que bi mu andee alquran bañ tëj ko, acca lis des nag yéen a koy job, yéen a koy job. Kon ñun bu ñu yaafus di leen seetaan bàyyi leen ñoom ñooy doxal, ñoo bon, ñoo yées, ñoo yées. Ñoom dañuy menacé waate, dégg naa dañuy menacé waate. Booba léegi maa ngi leen di déglu de pour ñu menacé ma de. Booba léegi maa ngi leen déglu, dégguma leen de. Dañuy menacé waate, di woote di menacé. Waroon nañoo dal ci man de. Yàlla sàkkal la jigéen, nga war a jaar fa nga war a jël ko, nga ni ko fa ñukk dem di sëggal sa moroomu góor. Yaa bon te ñàkk jom. Ñu baal ma ci terme yi. Bu fekkee alal la ko jar day jënd nga ko lu ko jarul. Nit Yàlla defal na ko teraanga te amul loolu, te deful loolu, te mu ngi si lu baax. Bu fekkee moo la tax a dugg si ak ngóor jigéen wala lu bi fra maçonnique, non, yàq nga ko de, yàq nga ko. Yàlla nag nit ñii baaxuñu si société, bu leen leen bàyyi. Moo tax mun ñu leen a bàyyi dugg rab si armeel. Ma la xamee doo fi dugg de, dinañ la suul nag, naka Yàlla sant nañ la suul. Gis nga ñii bi leen Yàlla di alak ñoom ngóor jigéen ñi, bi Yàlla ne Lut waxal sànnil sa bal, Lut wax mënatu ne Yàlla mënatuma ci dara, Yàlla dañ ko effacé wul. Waaw, tànnal yàgg sa njaboot yi la gëm topp la, ngeen génn dëkk bi. Bàyyi leen ba xaaju xitaan mi la layli, bàyyi leen ba xaaju guddi ngeen génn dëkk bi, génn leen dëkk bi. Waaye bu kenn gestu, mooy ordre bi leen Yàlla joxe. Jibril leen bi mu egsee, sa borom nee na ngeen génn dëkk bi. Te avant ñuy dem jaar nañ ci maam Ibrahim, te maam Ibrahim mu nga Saam, kee mu ngi Sadum. Ñu jaar ci maam Ibrahim nemmeeku ko, saafonteeg moom, ne ko nag taxaw ñoo jóg, ñu ngi jëm ca fële nga xam mooy Sadum, si ki nga xam mooy Lóot, si Lóot lañ jëm. Ndax njabootam xeetam dañuy jëfandikoo góor jigéen, ñoom lañ war a alagi. Xesaw gudd na nag la fa xew, bu ma ko indi woon naa ko, bu ma ko indee day gudd. Ñu ngi nii, waaye nag bala ñoo dem di leen alagi, suñu borom moomu yónni yow Ibrahima, nee na suñu borom neen dina la bégalee doom, mooy Isxaq mii. Ah, mooy nu mu tuddee Ismaïla di mooy ñu baal ma. Aha, parce que mooy magi Isxaq. Kon mu ngi noonu, Ibrahima Hajara ko jur, Isxaq Sarata ko jur. Mu ngi noonu, mooy aawo beeg ñaareel bi, waaye Yàlla dogal na ñaareel bi moo njëkk a am doom aawo ba. Nii la demee. Fii ràngeeg jigéen a ngi noonu ak la ca xew lépp. Waaye bi Jibril jugee ànd ak ñoom nii leen ñu ngi dem. Ba ñu demee nag acca Jibril ba muy dem ngir alagi waa dëkk ba, góor jigéen ya fa ne, parce que Yàlla dañu ñu gëm Yàlla te nga xam jëfandikoo nañu génn dëkk bi. Nañ parce que bu ñu toogoon si dëkk, bu ñu alag dëkk bi dañ ciy bokkaale. Génnal dëkk bi, yow Luut yaa ngi la gëm, génn leen dëkk bi. Bàyyi leen ba xaaju guddi suuf sedd ngeen jug ànd ak ñi la gëm ngeen dëkk. Waaye sart mooy bu kenn gestu, ku gestu dafa mel ne benn acier boo xam mu ngi ci biir dëkk bi, da lay xëccaat nga duggaat si dëkk bi, territoire dëkk bi. Mu ne ko nag bàyyil xel, Sa soxna si lay bokk, ndax moo doon coordonné ak góor jigéen ñi, moom si alkande ga lay bokk. Te yonante la, yonante la. Mais ku Yàlla di alak ja soxna si yonent, soxna si yonent, mais yow soxna si yonent ngir da doon coordonné, moom jigéen la, da doon coordonné góor jigéen ñi, bu góor ñëwee ci kër gi mu woo leen, Yàlla boole ko sa alkande. Kon yow mi koy def, yow lu la Yàlla def yow? Non, du samay kàddu, kàddu suñu borom la, Alxuraan laa tim. Ubbi leen téere bi ngeen jàkkaarloog li may wax, ngeen jàkkaarloog li may wax, du lu ma inventé. Kon loolu tey bu ñu dikkee tey xool yoon buñ ko insérer si dëkk bi, mënuñu ko. Mais nu ñuy def? Dañuy wuti ay borom xam-xam. Mais lan moo tax ñu bàyyi fi Ligue des imams et prédicateurs yi nga xam ñoo nekk ci dëkk bi, di association des imams bi gën a mag? Lan moo tax ñu bàyyi ko fa? Lan moo tax ñu bàyyi fi sàmm jikko yi? Mais bu fekkee tey nguur gi dañoo soxla woon ay imam, mën nañoo dem jëli Ligue des imams yu mag yi, ponkal yépp a nga fa. Mais lan moo tax ñu tànn ay quelques borom xam-xam? Te ñooñu kenn du weddi seen xam-xam. Waaye Laxdari yu jàngal loolu nañu wa yasal al ulama, waaye wa yattabiina bi tibaa sunnati nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Booy laaj na nga laaj borom xam-xam masala, waaye booy topp borom xam-xam mën naa am xam-xam ba pare dëng, mën naa am xam-xam ba pare te du jub, mën naa am xam-xam ba pare ñu jënd kook alal. Mu ne na nga dem jël sa tànk teg ko si ki nga xamante ne roy ki nga xam moo jël tànkam teg ko sunna Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Waaye yéen ñu woo leen si biir ñëw, booxal leen li ni boo jox leen oto, jox leen véhicule, ngeen wër si dëkk bi, ngeen dem naan li. Bu fekkee yéen la ngeen wax ay imam ngeen, la ngeen wax dëgg la, te da ngeen ne ngir propagande, ngir wax la ngeen wax bu dee dëgg, mais nañ ko filmer. Lan moo tax ngeen bañ ñu filmer ko? La ngeen wax bu dee dëgg na, lan moo tax ngeen bañ caméra jël? Lan moo tax ngeen bañ ñu enregistré ko? Kon la ngeen di wax jubul, jubul, jubul. Yéen ñi ko def tegul leen si yoon, jubul. Ñi leen yónni teguñu si lu jub. Lu waay di def bu dee dëgg doo bañ ku la filmer. Nga rawatina nga ni diina ngay waxal. Si micro laa toll, ñu may dégg réew mi ak bitim réew di ma dégg. Mais bu doon du dëgg, lan moo tax duñ nangu ñu filmer leen wala ñu caméra leen? Parce que la ngeen def jubul. Buñ leen ko rampé, mënuñu ñoo ko rampe. Ndax ba jàng jotee dem nañ jàngi, ba jàng jotee dem nañ jàngi, te duñu di nelaw. Xam ba dañu réer. Looy wax ci islam ñu xam ko, dañ ñuy mag rek, waaye moom jàngul su luñ ci jàngul. Nañu ragal Yàlla. Ak ngóor jigéen kenn mënu ko propagande, du xaalis buñ leen jox wala dara, mënu fee am. Luñ ci bañul nag bañ ñu ko ci. Lum leen jaral ngir yàqute goo jaral nañ ñun lu ko raw, suñu bakkan des si. Dañuy menacer, nañ ñëw, ñoom lay xaar fi ne nii. Dañuy woote yenn certains oustaz yi di leen menacer, ñoom laay déglu de ba léegi. Ah, li may wax procureur yi ngi nii di ko dégg, tafsir bi dara du ko ci raw. Ndax bu ma waxee baat bu waxul, bu ma egsee léegi mu ne ma baat bii de ko waxee nii, bu ko waxee te nii, moom procureur laa, mu ngi nii. État bu naroon lu jub du def lii. Te bis bu ma fi waxee lu waxul, muy yabal bur jënd yi fii, bu may pare mu ñu may fotoog. Te li may wax raglu ma, xam naa ko. Seeni localité bu leen yaakaar ne xamuñu ko de, seeni dajawaay bu leen yaakaar ne xamuñu ko, ponkal yis ne bu leen yaakaar ne xamuñu ko. Bis bu ngeen ñu yëngalee dinañ dégg nag, di ngeen dégg seeni nom, seeni tur yéen ñëpp, te dara mun leen ko ci man. Acca ñu dem. Kon mu ngi noonu, góor jigéen a ngi noonu, mun leen a wax ba ñu am fi ndam jamais. Ñu ngi ci micro yi, boo demee ñoom ñu ngi ci micro yi, ñu ngi ci biir média yi, boo demee ci biir géewu diine yi da nga leen fiy fekk, ñu ngi fii. Fekkee alal a tax ngeen jëndee ko di yàq ngeen ko. Bu ngeen yaakaar ne xamuñu leen, xam nañ leen, dañoo noppi rek. Acca kon Yàlla ni ñooñ de ñoo doon jëfandikoo li nga xamante ni Kaanat naamalu xabaisa, ñoo doon jëfandikoo li nga xam mooy jëf ñaaw di ngóor jigéen. Yàlla ne innahum ñoom de kaan nekk na xaw ma suunde ay nit yoo xam nit ñu ñaaw jëfiñ lañ, waaye faasixiin di ay kàccoor nag. Yàlla nee na ba ma demee yónni Jibril, Jibril moo dem, Mikaayil, Asrafil ak Azrail, ñeent ñi ñoo dem. Azrail mooy malakal mawti, ñeent ñi ñoo dem. Te ba ñu demee dañoo bungee Jibril rek, Jibril benn laafam la jël, moom mooy tourné. Non, Yàlla mënoon naa dem na kenn ku ne jàpp benn cat, mais defu ko. Ñii dañoo bunge Jibril rek, Jibril moo jël benn laafam rek tourné leen. Comme Thiès ni ñu toogee, Jibril dafa roof laafam rek dëpp leen, ñun ñëpp ñu dëpp. Acca jeex na. Mu demee leen, Yàlla indiwaat yeneen nit teg leen fa, indiwaat yeneen nit teg leen fa. Ba suñu junni Yàlla yooyu, góor jigéen bu dee buñ lay rob si suuf, malaka yaa ngi taxaw di la xaar fa nga jëm, fa nga jëm, ca mbugal ma nga jëm. Kooku nga ne baax na société, kooku dóor ko bal dafa yomb, rendi lañ ko war a def. Yàlla waxu la bu ngeen bëggee seen diine, dañ leen seen société bu ngeen bëggee mu jàkk, éliminer leen ñi. Acca Yàlla ni ma andi ñeneen teg leen fa. Ñooñu nag Yàlla ni wa adxalnaahu ma roof fi rahmatina, wa adxalnaahu ma roof fi rahmatina, sama yërmande. Maam ba mu leen musalee, Lut moom musal ak nit ña ko gëm, Yàlla ne wa adxalnaahu ma dugal nga na fi rahmatina, sama yërmande, ndax innahu moom mina saalihin, bokk na ci ñi nga xamante ne ñu baax ña lañ. Bàyyi na Nuux léegi, bàyyi na Lut léegi, pare na, moo ngi jëm si yonte Yàlla Nuux. Yàlla ne waskur fàttalikul is naadaa ba wootee Nuuxan, yonte Yàlla Nuux, min qablu ca njëkk, lu njëkk maam Ibrahima, lu njëkk ay Lut. Yàlla ni fàttalikul jamono ba nga xamante ni Nuux tamit woo na ma cëg njëkk, mooy bam ne rabbi laa tazarni fardan, rabbi laa tazarni minal kaafiriina dayyaara innaka in tazir ibadak wala yalidu illa fajiran kafara. Yàlla ñi ñëpp ay bandi lañ, ay kàccoor lañ, bu fi bàyyeete kenn, ñëpp dégagé leen. Ah bon? Yàlla ne ko ah bon, mun ko bu fi kenn des, boo leen fi bàyyee ay kàccoor, ay bandi, ay booy yoo xam si showbiz bi la ñuy nekk ak yooyu nañuy nekk, ba leen dégagé leen fi. Yàlla ne ko dégg naa saye, dégg naa la. Acca Yàlla ne ko nag fàttalikul Nuux ba nga xam ne mu ngi may woo. Waaw, lu njëkk Ibrahima di ma woo, lu njëkk Lut di ma woo. Yàlla ne ba ma woowee nag fastajab naa ñu wuy la woo ñel ko, fa najjay naa ñu musal ko wa ahlahu ak njabootam ga nga xam ñoo ko gëm sa gaal ga minal karbil azim, ca njàqare gu metti gi nga xamante ne moom moo leen dalal di tuufaan ga. Ndax Yàlla dañu Nuux képp ku la gëm woote nga ba sonn 1000 at yu manqué 50, kenn wuyu wu la lu dul 50 nit, ñii ne 50, 80 si yeneen téere yi. Yàlla ne ko ba mu ñaanee Yàlla, Yàlla ne ko kon xoolal ñi lal gëm nga dem yett gaal. Nuux dem yett gaal, Yàlla ne ko yéeg leen. Gaal ga nag ba mu koy yett da ngay gis waa dëkk bi ku romb ree ko mooy yéen. Waa kii moom lu ko dal, moo kii xel mi dem na de. Waa kii nit la, kii ñëw ba promenade des Thiès, waa gi di yett gaal. Thiès gi dafa am ndox, dafa am géej. Mooy kii xel mi dem na de, xoolaat leen ko waaye moo kii bu doon dafa dem ba Mbuur wala mu dem Dakar wala Kayaar sax nga mën ne waaw, ndax foofu géej la, dëkki géej la, ba pare da koy ba ma rek mu dugg si ndoxam. Waaye Thiès gii, joor gii muy yettu gaal, kii xel mi dem na. Naka jekk waxoon nañ ko suñuy maam, waxoon nañ suñuy baay, waxoon nañ, ñun teg nañ ko suñuy bët bay ba ñu teel koo leeral suñu doom yi bale ñoo màgg. Nii Yàlla ne ko ñooy ju Nuux ne Yàlla ñu ngi may reel, ñu ngi may mokke de. Yàlla ne ko Nuux teg nga maa eggaleel gaal gi, ñu ngi lay ree di la mokke, bisa ngi ñëw ñoom nañuy mokke, ñoom nañuy ree di mokke, di leen mokke, yéen yéenay ree. Waaw, fekk booba gaal gi ndeket wërte dem géej. Bi mu paree ne Yàlla pare naa rek, acca Yàlla dafa commencé wàcce ndoxam te ba kenn amatul foo jëm. Yàlla ni Nuux préparel gaaw nga jël sa gaa yi nga dugal leen ci li nga xam mooy gaal gi, parce que lii Yàlla wàcce si taw bi nit ñi mënatuñ koo dékku, dañuy lapp, ñu ngi lapp. Acca Yàlla ni Nuux départal nag ba ñëpp duggee, Nuux jël nit góor ak jigéen dugal, ginaar góor ak jigéen, fas góor ak jigéen, nag góor ak jigéen, xar góor, maanaam loo fi gis rek ca àdduna ci mala wala dara muy góor ak jigéen bokkoon na si gaalu yonte Yàlla Nuux ga. Loo fi gis rek pitax lépp bokkoon na si gaalu yonte Yàlla Nuux ga. Ñooñoo ñëwaat fi tey, ñoom ñoo dikkaat, ñoo nekk nii tey bu dee dund ba léegi. Yàlla alak ñële, alak leen parce que weddi seen yonent. Yàlla nu nasarnaahu ma dimbale ko moom Nuux minal xawmi lazi si nit ñi nga xam kazzabu dañoo weddi woon bi ayatina suñu ayatina, maanaam suñu ndaw yi, maanaam digle yi ñu leen jox dañ ko weddi, weddi suñu téere, weddi samay ndaw. Innahum ñoom kaanu nekk nañ xaw ma sax indi ay nit yoo xamante ni ñu ñaaw lañ jëf. Fa aqranaaw ma labal leen ajmahin boole seen ak ñoo ñaaw jëfin. Ah, Yàlla nu wax nañ wax ñu bañ, ñu jëf ñu bañ, Yàlla ma alag leen. Ku Yàlla mu yónni yonent mu wax nga bañ, yamuñu ngeen koy yëj, Yàlla yebal na la alkaande, alag nañ la. Moo xam Jibril ñëw yuuxu wala mu labal la wala musiba beneen takk-takk wala ay xeer yu mu wàcc sa kaw lu mën a doon, ba mu des xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax naa leen ko ba tey parce que Yàlla dafa am kum ñuy xoolee, nañ leen góorgóorlu. Aha, Mamadou Ba Zizi lay wax gaa yi ni boo amee kuñ lay rusee man ngaa war ngaa góorgóorlu, waaw, ba boo taseeg moom doo rus, maanaam doo sëgg, parce que bu ngeen boo defee naka su dul noonu boo taseeg moom da ngay am gàcce, da ngay am gàcce. La ñu mag ña bàyyi loon nga xam yonent bi sam la mu bàyyi woon mag ñi tegoon seen tànk tey bàyyil ñu ko, mais waruñoo mujjee puso bi mu riir. Tey koo fi dem sa kër sa bàyyi jàmbaar la woon, jàmbaar fàkk tëgg tëdd, góorgóorlu na, teg leen fa ngeen war a tegu, yar leen ba ngeen fa ngeen war a yaroo, jàngal leen, bàyyi leen fi ab pokos, donte ab pokos la sax bàyyil na leen ko. Léegi ñun bu ñëwee duñu góorgóorlu, topp si ay ngóor jigéen ak ay lu beeg yu kenn xamul yoo xamante ni tey ji sa dërëm sax ñeme woo koo def si yoonu Yàlla. Tey buñ taxawee ne jàkka ji bëgg nañ koo def, sa dërëm doo ko sañ a def parce que xam nga ne yow sa dërëm ni nga ko amee jaaduwul. Maa sa conscience moo la dul may nga jël sa dërëm envoyé Wave wala nga envoyé Orange Money ngir si jàkka ji, parce que xam nga na nga ko amee. Te xam nga ni néegu Yàlla yooyu lu lew moo cay dem. Yàlla mooy sélectionné ay nitam yi nga xamante ne tey bu ñu laajalee jàkka ji ñooñ ñoo may envoyé Wave, ñooñ ñoo may envoyé Orange Money. Yàllaay tànn ay nitam, ku ci Yàlla boole santal, Yàllaay tànn ay nitam. De propagande, Yàlla mooy tànn ay nitam. Du nit dina bëgg a def te du mën a def, mais parce que Yàlla boolewu ko si. Ñaanal ko Yàlla, ñaanal ko Yàlla, ñaanal ko Yàlla. Sëñ Ousmane Banana mu ngi noonu, nitu Alxuraan, ku bëgg Alxuraan, ñu ngi koy ziar nag di feddale suñu kóllëre ak moom. Kon Yàlla bàyyi na Nuux, mu ngi jëm si yonte Yàlla. Bul fàtte ne commencement keroog bi may leen wax sabab ni 14 prophètes yoo xam Yàlla cité na leen fi, ñooñu kenn ku ne nag moom la lay cité nii sa xissa c'est la nekk di boobu ba léegi. Ku mu jël bu la waxee rek bàyyi jëlaat keneen, sa lañ nekk di boobu ba léegi. Mu ngi noonu. Yal nañu Yàlla dimbale rek, yal nañu Yàlla dimbale rek. Kon mu ngi noonu. Nga gis bi loolu amee, Yàlla jëm si ki nga xam mooy Daawuda. Daawuda dafa dund ak doomam di Suleymaan, yonte Yàlla Suleymaan. Daawuda moo jur yonte Yàlla Suleymaan. Waaye ñoom ñaar ñëpp kenn ku si ne Yàlla defal na la xam-xamu nubuwa, waaye defal na la xam-xamu sharia. Waaye liy waral pour nga mën maa dégg, Daawuda mag la, Suleymaan xale la. Pour nga mën maa dégg ma jox la. Bul fàtte ne buñ demee saaru suufiya, Yàlla noonu yaa Daawuda inna ja'alnaaka xalifatan fil ard, kon nag faxkum bayna naas bil haqq wala tattabi hawa fa yudillu an sabilillahi.
Rik yow Daawuda, mun ko def naa la yow sama kutlaay si kaw suuf, yaay sama représentant si kaw suuf. Kon nag Daawuda mun ko la ba Yàllaay wax de ni ko Daawuda def naa la ngay sama représentant si kaw suuf. Mun Yàlla mun ko abo, mun ko waaw, mun ko nag faxkum baynanaa bil haqq, na nga atte diggante nit ñi atte goo xam dafa tegu ci dëgg. Bul xool parparloo, bul xool kii sama doom la, bul xool kii sama famille la, kii ñoo bokk wala dañoo am lii, déedéet, xaadi amul loolu. Yàlla ne ko yow yaay jaraaf bi, atteel dëgg gi, ku dëgg dal nga xam ne kii la dal, ku nekk si dëgg nga xam ne kii moo nekk si dëgg. Mu ni ko rikk nag fexeel wala tattabi hawa, bul topp nag sa bànneex mukk si atte loo xamante ne da nga koy atte mais sa conscience may nen lii du dëgg. Wax ji nag dafa concerner juge bi atte, dafa concerner procureur bi, dafa concerner xaadi bi, dafa concerner chef de quartier bi muy délégué bi, dafa concerner maire bi nga xamante tey ñoom ñeen samp ñëpp da leen concerner atte bi tey. Yàlla ne ko bul topp sa bakkan mukk si li ngay atte. Bis boo ko defee fa yudu an sabil, da ngay wàcc yoon wi, te Yàlla neen dama laa tracé yoon teg les, boo ko defee rek topp sa bakkan di nga wàcc yoon wi. Te képp ku wàcc yoon wi Yàlla neen sa mujj rafet. Moom nañu bëgg a dem nag acca, ndax lu waral loolu ñoom ñaar atte gi dinañ ci ñëwaat, si suuf la gën a leer, sa suuf la dina fa gën a yaatoo. Ndax waa dëkk bi dañoo jël benn sàmmkat, ñoom ñëpp bu ñu dajalee seen xar yi suba jox ko benn sàmm, sàmm mi dem. Waaye sàmm ba ñu demee xar yi maanaam gàtt yi dañu ruur toolu jàmbur. Borom tool ba daal di ñëw nag si Daawuda en tant que moom la Yàlla teg nag ci dëkk bi muy atte, mu ñëw gaaral ko ko Daawuda war a atte. Daawuda nag ba mu attee bañ ko waxee lii mu war a atte ak waa dëkk ba la ñuy wax, ah maanaam dégg-dégg gi Suleymaan atte bi ko kii jox moo ko gën a dégg baay bi. Lan moo tax? Mooy Suleymaan moom moo méngoog jamono. Xam nga tey suñu mag ñi tey boo leen jëloon tey li ñuy am xam-xam, li ñuy am xam-xam, ñun ñoo leen di gën a dégg jamono parce que ñoo maas ak jamono moo tax. Am na loo xam boo leen ko wax dañ naan déedéet loolu amul si jamono, ah kay, parce que ñoo maas ak jamono, ñoo xam li nekk si biir showbiz bi, ñoo xam li nekk si biir tunnel yi ak couloir yi, ñoom demuñu egguñu foofu ndax kenn ku ne la nga maaseel. Moo tax bi ñu Daawuda àttee Suleymaan ne ko bàyyi am naa beneen dégg-dégg, beneen dégg-dégg boo xamante ni Suleymaan ba mu ko àttee ci lañ dëppoo. Ah Suleymaan de xalaatu mu woon li si yow parce que Yàllaa ko may xam-xamu ne bu waaye may ko xam-xam sere parce que da ko gën a dégg jamono, moo gën a doo ndekk ndaw. Moo tax boo jàppee ne tey jii ñun dañoo yem si xaala laaw xaala rasul ba yaakaar ne soo bis bi xamuñu si daal, ñun ak yéen bu ñu paree fii xaala laaw xaala rasul ñooy solaat suñu pantalon ak suñu chemise ànd ak yéen si biir soo bis bi, xam li fi xew, toogaat fii di wax ak yéen te du ngeen ñu fekk si naka su dul noonu. Ah Yàlla ni wa fàttalikul Daawuda yonte Yàlla Daawuda wa Suleymaan ak yonte Yàlla Suleymaan es waxtu woo xam yaxkumaani ñu ngi ate fel xarsi ce borom tool ba kañ is nafasa ba mu ruuree anamul xaw mi gàttu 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 waa dëkk ba fii ca tool ba, maanaam gàtti gàtti gàtt nañ ña fii sa tool ba. Wa kunna ñu nekk shahidi di way seede ñun Yàlla le xukmi ñeel atte boobu. Yàlla nee na fàttalikul Suleymaan ak Daawuda baayam waxtu wa nga xamante ni ñoom ñaar ñu ngi atte borom tool ba. Ca borom tool ba ba nga xamante ni waxtu wa nga xamante ni gàtt yi ruur nañu la nga xamante moom mooy ruur nañu la nga xamante ni moom mooy gàtt waa dëkk ba ca tool ba. Yàlla ni nekk naa ñun Yàlla di way seede ñeel atte boobu nga xamante biñ leen ko gaara ñu war ko atte. Gis nga Yàlla ne ba ñu duuree atte bi nag teg atte bi, Yàlla ne fa faham naaha Suleymaana, ma dégglu faham naaha, ma déggloo atte bi Suleymaana yonte Yàlla Suleymaan. Yàlla ko ilham Yàlla wa kullan képp kenn si ñoom ñaar aatay naa ñoo ko jox, aatay naa ñoo ko jox ñeen la xukman xam-xamu nubuwa di yéen wa ilman ak xam-xamu sharia di sa wàllu umuuru diine ni nga koy doxale. Yàlla ne kenn ku ne maa la ko may.
Yàlla ne yamu ca, ma jël Suleymaana wa saxar naa ñu tàggatal maa Daawuda. Ah, Yàlla ne ma jël Daawuda wa saxar naa ma tàggatal maa Daawuda ànd ak Daawuda aljibaala montagne yi. Yàlla ne na ginnaaw loolu ma leen may ma tàggatal yonte Yàlla Daawuda montagne yi. Nu montagne toll, Yàlla nee na tàggatal naa ko yonte Yàlla Daawuda, lu mu ci bëgg a def def ko. Yàlla nee na montagne la ñuy taxaw taxaw, garab ya la ñuy taxaw, picc ya la ñuy taxaw, ñoom ñëpp Yàlla nee na wa saxar naa ñoo tàggatal maa Daawuda yonte Yàlla Daawuda aljibaala montagne yu sabbix na seenug sàbbal wa tayra ak pitax yi. Yàlla neen pitax mu si sab Daawuda xam na la muy wax. Ginaar gu ñu ko riikook Daawuda xam na la muy wax. Xar mu ni mbee Daawuda xam na la muy wax. Yàlla nee na montagne lu ñu wax Daawuda xam na ko. Yàlla neen loolu man maa ko may yonte Yàlla Daawuda ginnaaw bi ma ko defee yonent. Yàlla wakkun naa nekk na faa'iliina di way defal lii nag Daawuda mag ko jagleel. Yamu ci de, Yàlla ne wa allam naaw ma xamal ko sunaatal la boosin. Xam nga tey jii nga dem ci ki nga xamante ne moom mooy bijoutier bi, mu lay tëggal or, def ko ci xal gi, def ko ci, def ko ci, def ko ci. Yàlla nee na nu mu mën a doon weñ, nu mu bëgg a doon, Yàlla nee na yonte Yàlla Daawud lu mu ci bëgg a def def ko, te du ko jaarale ci taal, da koy jël rek ci loxoom def ko. Yàlla ne mag ko jagleel te du jaar ci taal de, déedéet. Ñun kaa boobu mu ne non non, ah loolu du kéemtaan de, jël weñ jaarale ko ci taal def ko ni nga ko bëggee, mu ne loolu du kéemtaan. Yàlla ni déedéet, loolu du kéemtaan de. Kéemtaan nga mooy weñ goo génnee kay nee deful dara, nga jël sa loxo def si noo si bëgg a def. Yàlla ne maa ko may Daawuda, looloy kéemtaan gi nag, loola waral mu doon kéemtaan. Yàlla wàllam naaw sunaata labus ni ñuy tëggee mbubbu koŋ yi. Yàlla ne mbubbu koŋ jarul nekk fay daaj ak roof sa taal, déedéet. Daawuda moo koy tëgg nu ko neexee si loxoom, du ko laal martu, du ko laal ñoom to pince, du ko laal tañaat, du ko laal dara, du ko laal, waaw, dara du ko laal. Yàlla ne mag ko may noonu. Fekk menuisier métallique bi fee mu jël weñ gi def ko nu ko neex, nu ko gaa yi bëggee mu tëggal leen ko noonu, te du laal nu mu tuddati salimo, du ko laal si tôlier ba, nu mu tuddati bu dee ci menuisier métallique ba, xaw ma nan laa ko mën a tudde, grand lay jaxate, menuisier métallique bu mag bi nekk parcelle en face Pamecas, mu ngi noonu. Yàlla ne looloy kéemtaan gi, jël weñ def su la neex nag, mu ngi noonu, te du jaar fenn foo xam da nga koy togg ngir wàññi dooleem. Yàlla wàllam naaw sunaata labus, maa ko tàggatal loo maa ko xamal ni nga xamante moom nañuy tàggatee li nga xam tëggee li nga xamante moom mooy mbubu koŋ yi. Ah, Yàlla maa ko defal lakum ñeel leen. Yàlla ne dama koo def lu tax senakum ngir ñu mën koo aaree, ñu mën koo aaroo, ngir mu aaree leen min ba'sikum si waxtu xare, ñu mën see aaroo, mooy seen prothèse si waxtu xare, mooy gilet pare-balles biñ lay dóor ba nga daanu, Yàlla dimbalal si bal yi doo dee. Nee na mbubbu koŋ yooyu pour jaas yi, xeex yi ak fitt yi, nee na ngir ngeen mën see xaaroo, aaree seen bopp si waxtu xare. Ah, Yàlla ni yéen waa Makka ak lii lépp ma defal gaa yi leen jiitu, fa hal antum shakirin? Ah, da leen di laaj ndax yéen du ngeen sant seen borom si xéewal gii lépp mu leen defal. Ah, dellowuñ ko ndik njukkal de. Yàlla bàyyi na Daawuda, mu ngi ñëw Suleymaan, mu ne wali Suleymaan, ñel na Suleymaan, Yàlla ko tàggatal reexa ngelaw asifan buy rikki, maanaam bu am doole sax nag, waaw, roxaan muy naaw nag, maanaam bu am doole nag di naaw, tajri di daw mi ne amri sama ndigal. Yàlla ko tàggatal li nga xamante moom mooy ngelaw li, ngelaw lu am doole nag, ngelaw li di ko yóbbu nag fu mu bëgg moom Suleymaan, waaw, fu mu bëgg nag, ilal ardi si suuf si, ëllëti suuf sa nga baarak naa ñoo ko barkeel ñun Yàlla di siam fiiha, waaw, fiiha ci biir siam. Yàlla ne lii la wa kunna nekk na ne aalimin di ko def, kunna nekk nañ aalimin di xam ne bi kulli shay'in si bépp mbir boo xamante ne defal nañ ko. Yàlla ne xam nañ ko nag, waaw, lii lépp nag ak lii lépp nag Yàlla dogal na xam nañ ko nag, xam nañ ko, mu ngi noonu na ko defal. Kon yooyu yëpp ñu bàyyi ko xel, xam ne suñu borom lu mu jagleel na ay jaamam, lu mu jagleel la ay jaamam. Yàlla nag ci li mu jagleel bokk na si li may Suleymaan, wa mina sayaatin bokk na si jinney seytaane yi, man jinne yoo xam yaxuudu dañuy xuus nag ba ca biir géej, Waaw, lahu ñeel ki nga xam mooy Suleymaan, ngir jëlale ko li nga xamante ni moom mooy ay or, génneel ko ko, maanaam bu ko génneelee na mu mel rek noonu la koy tëggee. Waaw, am na yoo xamante ni ci biir géej gi la nekk, sa genn sa suuf fa suuf, jinne yi ñooy xuus dem jëli ko indil ko ko. Moo tax mu ne wa mina sayaatin man yaxuud lahu, te bu ñu génnee weñ ko wa yaxmaluuna, dañ siy jëf amalan, jëf joo xam duuna zaalik, bu dugg bu melul woon ne na meloon. Maanaam weñ gi ma jëlee si biir tey, fer bi ma jël tey tëgg ci tey benn kay, ku ñëw si gris bi, ku xam ne xoole xam ne menuisier métallique jaar na ci fer bi, nii ñu ko defee nii, génneewul woon nii si géej gi wala génneewul woon nii sa suuf sa. Boo demee Falémé, génneewul woon nii. Nee na nag bu dikkee génne ko ci géej gi, ñu wa yaxmalun, ñu jëfal ko nekk ci feer yooyu amalan duuna beneen xeetu jëfin bu duggut ak ba mu génnee woon. Mu ngi noonu. Yàlla ne wakkun naa nekk nañ xaafisiin de way wattu lahum ñeel leen nag ci lii nga xamante ne moom naa leen defal. Mu ngi noonu. Kon bu ko defee ñu teg suñu loxo, ñaan suñu borom yàlla na yàlla nangul ñu, yàlla dolli ñu sutura, defal ñu teraanga, defal ko boolem jullit nag ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi noonu, sant nañ ñëpp nag, gërëm ñëpp, di nuyuwaat baax Sëriñ Fallou Kabu ca Ngumsaan.